Dañuy am mbégte ak contentement saa yu ñuy gis détermination, dévouement ak engagement bi nekk ci jeunesse sénégalaise bi. Ku ci xëy suba, yaa ngi gàddu sa saak, ñii ne ci marché yi, atelier tailleur yi, menuisier yi, mécanicien yi, ñii ne ci sàmm gi, mbay mi ak napp gi. Ku ci nekk di wut loo am lu la lew doom, loo yóbbul sa njaboot. Waaye dañuy tiit lool suñu gisee yenn xar kanam yi ci réew mi. Dangay nekk ndaw, ñu yar la fi ñu la war a yaree, jàngal la sa diine ngir soo màggee am ndëgër laay, yóbbu la ci école nga taataan xam-xam ngir nga màgg jariñ sa réew, def ci yow ay jikko yu rafet lool, nga màgg war a bokk ci ñiy teral seeni askan, siggil seeni waajur, soppi seeni doxalinu réew. Nga wëlbatiku di tas yaakaar, di wër di néewal nit ñi doole, di jël seeni alal ak di leen toroxal. Nekk jeune, toll ci daan sa doole, toll ci tekki, teral say waajur, amuloo ci loo jàpp. Dëgg la, c'est frustrant, metti na trop, waaye warul tax nga bokk ci ñu ñuy ragal, warul tax ngay jëmmat rancune, haine ak violence jëmale ci sa askan. Naka la nit di jëlee gànnaay di ko teg ci kaw nawleem, di tuur deretam? Suñu demee ba fo yi gënoon taaru ci suñu réew, lu ci mel ni làmb ak nawetaan, doon fo yu ñu gën a ragal, kon jot nañu xoolaat suñu bopp. Un pays comme le Sénégal ne mérite pas tant de haine, tant de violence, tant de tuerie et de méchanceté. Où est passée notre teranga sénégalaise? Jàmm jun doon wasaare ci suñu biir, yërmande gi, diisoo gi ak waxtaan bi. Ani jikko yu baax yu nu mag ñi bàyyiloon? Frères et sœurs sénégalais, bâtissons un avenir meilleur et arrêtons de s'entretuer pour rien. La violence est la pire bassesse que peut connaître un pays. Nañu delloo ci xel yi, Yàlla wasaare jàmm